Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Xaali saa su nekk day génn di wax lu baax ci ñëpp, waaye rawatina ci Amady, te gis nañ nga def ko lu bëri.
Amady suma maga moo ma yar. Amady suma maga moo ma yar, moo ma yar ci lépp nag, ba Yàlla boole ñu ñu nekk fi ñuy liggéey. Mu nekk mag bu baax, mag yoo xam ne ñun ñëpp heure bu ñu voyagé tukki, lépp lu ñu bëgg daf ñu koy defal. Man lépp lu ma sol, dal, yére ba ci kaw ba ci suuf, moo ma koy jox. Mu doon suma mag, doon mag bu baax, nekk nag Ramdaan. Boo gisee li mu am Ramdaan, moo ko liggéeyal boppam. Waaw, moo ko liggéey, ndax nit da ngay liggéey. Te Amady, dëgg Yàlla ak yonent bi, li mu liggéey Ramdaan ku ne teg na ci bëtam. Amady bëggul lu ñaaw, bëggul fu ñuy waxee lu ñaaw, bëggul ku ñuy wax lu ñaaw. Amady day ñaw rek. Moom lépp loo xam ne mën na Waly, mën na may Waly liggéey mu jëm ci kanam, ci Waly jël am ndam, Amady ca loolu la ne. Moo tax nag gisagul dara.
Mu mel ni bëgg boobu mu bëgg Wally, waaye tamit yéene ko lu baax, moo tax ba ñenn ñi sax yenn saa yi dañuy jàpp ne Amady dañuy siisee, demeewul noonu.
Non, Amady siisul kenn. Ramdaan fi amul siis. Ramdaan moom fii ñëpp a bokk ndey ak baay. Ñun ñëpp famille lañu, ñoo bokk ndey ak baay. Ramdaan moom li naan boo laalee kii laal nga kee. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Amady siisul kenn. Amady du siis. Amady juddoowul fu ñuy siis, xoolewul fu ñuy siisee. Amady defar rek la fi nekke.
Macha Allah, gis nañ ne fu mu ne nii moom yéen a ngi am liggéey bu am solo bu rëy boo xam ne sumb ngeen ko waa Raam Daan, muy seen album international bi nga xam ne war na génn 2 fan moo ci des, rawatina disque d'or bi nga xam ne yéen a ngi koy yóotu. Ndax tax liggéey bi yomb na?
Non, yombul nag, parce que xam nga ne loolu moom ku ko bëgg liggéey moo koy maye, te liggéey bi waaw moom ku ko ma nga Paris depuis boobu ba léegi di liggéey. Kon nañ ko ñaanal Yàlla rek, lépp lu mu bëgg daal da nga xam ni moo gën ci moom, Yàlla na ko Yàlla defal disque d'or boobu ba mu indi ko Sénégal ci barke Seydina Muhammad. War na ko am nag, parce que liggéey na ko, xolam may war na ko ko may, jikkoom war na ko ko may, parce que Waly yéene na ñëpp jàmm. Waly ci li muy dox ci àdduna, boo ko xoolee sax war a ngeen toog da ngay defe ni kii du woykat, parce que yorul jikkoy woykat. Waly borom baax la, nit ku yaatu la, nit ku fonk ay nitam, nit ku fonk ay mbokkam. Kon waxuma la disque d'or, defe naa ne am na lu ko raw, te incha Allah ci kàttanu Yàlla yonente bi dina ko jël, dina ko am ba am lu raw loolu ci barke Seydina
Xaali, nee nañ Sénégalais yi ñi si jënd album bëriwul de.
Waaw, non, loolu mais garaaw, bu ñu ko jëndul ñu dem jënd ji ko rek, jàppale ko rek, parce que affaire bi du Waly moo ko moom, affaire bi pour Sénégal la. Loolu nga wax noonu, delloowaat ko rek, nga dem nga waxaat ci sa téléphone nga leen nan dem jënd ji ko rek, jàppale ko rek, parce que affaire bi du Waly moom mooy indi fi ay disque d'or, déedéet. Affaire bi moom xam nga pour Sénégal la. Xam nga nit moom da ngay li ñuy tubaab bi rawee mooy loolu. Waly moomul disque d'or bi wala mu koy indi fii. Waly yéen la ko, ñun la ko indil addu, ñun Sénégalais yi, n'est-ce pas, Congolais yi, Maliens yi, Nigérians yi, ak tubaab yi, Français yi, c'est que ñoom ñoo koy am di ko jàppale, te seeni nit ñoo leen jàppale. Comme loolu nga wax noonu, delloowaatal ci sa téléphone boobu nga wax waa Sénégalais ñu jënd jàppale ko rek.
Mais dañoo am benn affaire boo secret boo xamante ne am na woykat yu mag yoo xamante ne communiqué wuñ si, te ñooñu war nañ see communiqué. Lan moo tax loolu?
Da ngay dem ba seen kër nga laaj leen ko. Yaa ngi seen numéro wala xam nga seen kër, dama nga laaj leen ko.
Lan moo tax? Mais waa yëgalu leen ko wala?
Non, da nga waa loolu discours ay loolu ku koy yëgale nit, loolu daa am yëgle mel ni kuy ngénte wala kuy tudd. Demal seen kër nga laaj ko Waly, nga dem nga laaj leen ko ñoom.
Mais soo déggee ñenn ñi jël benn wax di ko waxantale, di ko wax si kaw, te loolu sax yenuwul maanaa, Wally dafa jënd disque d'or bi, nan la lay def en tant que bokk?
Luy jënd disque d'or?
Sénégalais yi koy wax di ko.
Waly bu doon jënd disque d'or kon dina wax, dinañ ko def ay communication ci dëkk bi pour Sénégalais yi jënd ko. Waly bu doon mooy jënd disque d'or bi moom kese, kenn du dugal sa xaalis, am na ko di.
Nee nañ première voyage bi mu voyage boobu la ko doon lijjanti France bee.
Loolu lijjanti la, loolu kenn da koo mën a lijjanti disque d'or kat. Yow mbay mii xanaa jàngo.
Mais ñu ñëwaat ci ngénte bi, ñu gis ne Amady bi mu génnee li nga xam ne mooy baby shower, photo bi moog jabar ji bi mu ëmbee juróon na benn coow boo xam ne yéen naka ngeen dundee coow loolu?
Ñun nag coow miis nañ ko nag, ndax ñun coow ñuy dundal, yaa ngi dégg. Mais dafa naa ni yéen a ngi tukki wala yéen a ngi ci net bi, jàng ngeen. Tubaab yi da ngay gis ko ëmb du sol yére, du sol dara, di dox ci mbedd mi, te duñ ko wax dëmm, duñ ko wax ngelaw. Ñun Sénégal ñun rek ñun ñoo tàmm loolu, un deux trois rek ñu naan ngelaw da koy dugg ak yooyu da koy dugg.
Mais dëkk bu nekk ak ay réalité.
Mais moom lu mu def, li mu def kañ dara néew ci, ñëpp a koy def. Modd la rek ak mu xew.
Ñëpp di ko def, man mi sax dinaa ko def incha Allah.
Mais ñun dañ daf fekk ni ñun aada woowuñ ko, moo tax ñu bëri.
Mais lan aadawul? Ku sa jabar ëmb, bu la neexee nga def lu la saf. Day jabaru kenn, jabaram la di. Ah, jabaram la di, moom moo ko moom. Waaw, bu ko neexee def lu daan def lu ko saf. Loolu la rek. Sénégal moom fii moom lu nekk la ñuy wax. Bu ñu bàyyiwul nag, ku jug yor téléphone wala ku jug yor caméra wala yor micro te demoo jàngi ju ko, di ngeen tas dëkk bi. Ak ñi ma ko sañ a wax nag. Kon fokk nag journaliste dañ koy jàng, du n'importe quoi. Am na ci yenn journaliste yoo xam ne wax dëgg Yàlla ak yonent bi, sama classe gi nga xam ne ay géwal lañ, woyaan rek lan man. Soo ma joxee micro ak caméra damay wax rek. Waaw, pay yow, pay ci yow moom, yow pay ci yow, ndax yow moom ba nga duggee ci fi nga yàq lépp. Yow moom ba nga ca duggee yow mbay nga ko yàq. Waaw, affaire yi du question loolu, affaire yi dañ koy jàng. Dañuy dem xool ko, jàng ko ba mokkal ko ba mën ko. Mais léegi moom da ngay mën a yuuxu, mën a wax rek ñu teg la ci télé yi.
Bëri wax.
Bari wax rek ñu teg la ci télé yi. Ngay wax loo xam ne tegoo ko fenn. Yéen a taal dëkk bi de, jaxase ngeen dëkk bi, ruube ngeen dëkk bi. Waaw, fii nag yooyu amu fi. Fii ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Xaali, mais dégg naa am nga ko dóoranteel Ramadaan, dóorante bu méttee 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 jamono ji.
Dóor yow moom da ngay inventé.
Sentir sa bopp.
Yow moom da ngay inventé di wax rek.
Ba ah.
Yow moom Yow moom da ngay inventé rek. Xanaa yow du xanaa yow laa wax xeexal, yow laa wax xeexal. Yow moom da ngay xalaat di wax rek.
Angleterre la moo tax demoo.
Angleterre bi.
Demoo de.
La moo tax?
Demoo.
Non, Angleterre bi mënu ma dem parce que tournée. Waaw, li tax demuma, posé nga ma question bu baax bu garaaw sax. Angleterre bi li tax demuma, mënu ma dem Amérique wër àdduna bépp. Ah, mais tamit ñam-ñamali da ngay ñamali.
Awa bànna yaa ko fa ëpp njëriñ.
Non, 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 loolu amul foofu. Ñun amuñu Ramadaan, ñun Ramadaan amuñu problème boobu. Ñun Ramadaan tukki safa tukki kiyatuñu parce que dem nañ fépp. Ah, ñun moom Ramadaan tukki moom dem nañ fépp. Ñun Ramadaan musicien yëpp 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 koo ci gis, wallahi azim, barke Seydina Muhammad, amuñu problème mu tukki. Rawatina nag man nga xam ne 92 laa commencé tukki, boobu maa ngi am 8 ans. Ah, kon booba tukki garaawul. Ba pare Waly wërale ma fu ne ci àdduna bi, dem naa fu ne, Waly fu ne la ma yóbbu. Naka ngay jàppe nit ki def passeport du Amérique 10 ans, Angleterre googu ngay tudd 4 ans, Sengeñ 4 ans, nga naan ko ay Angleterre demu? Loolu du wax. Dem nañ fépp ñun. Mbay moom.
Naa yaag Arma dañ leen a mere si pet te waxuñu leen ko. Yaag Arma kay.
Déedéet, maak Arma ñoom mere ci pet kay, boo tax kenn waxuñu. Waaw, loolu baax na. Léegi nag ñun kan moo ñu mere? Mbay, kenn merewuñu. Mbay dafa neex.
Ñun Xaali, jërëjëf.
Waaw, mais gars yi ñu ngi sant bu baax nag, di kontaan ci yéen nag. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk affaire yi, Yàlla xéwale affaire yi ci barke Seydina Muhammad. Ah, di wax nag ñun àdduna bi laay wax na ñëpp ñaanal Yàlla Waly. Billahi wallahi taala, nekkul lu ma nekk musicien, déedéet, taxul may wax de. Jàmbaar la, jàmbaar la, gaynde la, bañkat la. Te boo ñu xoolee ñun ay musicien Waly rek, xam nga nit mënoo wax ci nit te feeñul ci yow. Mais n'est-ce pas, li ñuy wax nii, yéen ñii ñëpp ku ci nekk am nga ci loo xam ne gis nga ko ci gaay yi. Waly bëggul ku mer, bëggul kuy néewal nit doole. Kon lii mu dem wuti ji, nga xam ne du koo dem wuti ji, du pour moom de. Ama boo nekkee sa kër jàngoo moom, da ngay defa ne disque d'or bi pour Waly. Déedéet, du pour Waly. Disque d'or bi pour Sénégal la, suñu ndam la ñun ñëpp, parce que Congolais yeeg Nigériens yeeg Pël Fuuta yeeg ñi koy jël kenn gënuñu. Kon Yàlla nañu ko Yàlla jox ci barke Seydina Muhammad. Lépp lu mu bëgg moom Waly ci biir xolam ak ci musique am, Yàlla bu ko kenn raw ci barke Sëñ Bamba. Jërëjëf. Aja.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.